Li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Taax mi fi daanu woon bu yàggul ca Ngor ba ñaari nit faatu woon ca, dossier ba ma nga instruction. Libération mu ñu xëy jox xibaar bi ci xëtamu njëkk. Ubbil yéenekaay bi. Chantier ba ne woon ca wetu immeuble ba te ñu ne gas gu ñu ko doon gas moo daaneel immeuble ba, entrepreneur ba yoroon travaux ya ñu naan ko Pape Ma Oumou Fall ak Mafal Dieng mi moom engin bi doon def liggéey bi ak Cheikh Dieng di ki doon dawal engin ba. Libération ne nañu ñoom ñëpp juge bu deuxième cabinet bi gàll na leen tuumay homicide involontaire ba yóbbu leen kaso. Taax mi daanu, ki ko moom nga xam ne dafa demoon banque leb fa xaalis ngir tabax immeuble ba di ko fay ba léegi, moom waa ji yéenekaay bi nee nañu porté na plainte société bi di Afribat mi doon liggéey chantier bi waral musiba bi. Keneen ko porté plainte, journal bi nee nañu mooy Afal di koo xam ne bi immeuble bi daanu ca biir la ñu ko génne. Journal L'Info mel ni ko naan ñu lu ni mel moo waral ba président de la République Bassirou Diomaye Faye santaane démb ci ndajem conseil des ministres ñu jël ay matuwaay ngir jubbanti rëq-rëq yi am ci anam yi ñuy tabaxee bâtiment yi ak travaux publics yi. Bokk na ci mesures yi ñu jël, mu ne tabax bu ñu gisati ne waree su ci la dëkk ndax tabaxin wi baaxul wala ndax dafa màggat, nañu ko daaneel. Bokk na ci mesures yi ñu sant service état bi ñuy wàcc ci terrain bi di contrôler chantier yi ak ni ñu leen di tabaxe. Soleil national di ñu baaxee moom it dogal beneen bu président national jël démb ca ndajem conseil des ministres, mu di ay koppar yu ñu sàkk ngir suqalee ko société publique yi nekk ci réew mi. Yéenekaay bi nañu adopté nañu ab plan boo xam ne li ko tax a jóg mooy suqali, jàppale AIBD ak Air Sénégal. Mbiri Farba Ngom ak Tahirou Sarr ci xët mu njëkk journalisé ko. Dogal yi yoon jël jëm ci saisir seeni bien ak di rejeter seeni caution, journal bi nee nañu dogal yooyu la ñuy contesté. Moo waral Tahirou Sarr dugal na 10 recours, Farba Ngom moom it dugal ñaari recours. Recours yépp, Les Échos nee nañu 21 fan ci weeru mai ca la leen chambre d'accusation bi war a lijjanti. Kii di Farba Ngom moom, L'Observateur mi ngi ñuy xibaar ne am na nu muy demee ñu génnee ko ci kaso bi, ndax parquet judiciaire financier bi nee na nañu ko defal ab examen médical ci état de santé. Bu ñu ko defee gis ci moom Farba Ngom ne ak wér-gu-yaramam may ko muy toog ci kaso bi, bu boobaa dañu koy génnee Rëbës. Kaso bu Rëbës amoon na gan démb, premier ministre Ousmane Sonko la woon. Vox Populi nañu Azoura Fall ak Ousseynou Kairé yi ñu fa téyoon ñoom la demoon seeti. Maître Saïd Larifou di leeral ci journal bi ne président bu parti Pastef moo demoon seeti ay militant ci Rëbës, waaye du premier ministre. La si ne kay nañu ak mbubu mu mënoon sol ba mu fay dem, dem ga moom jur na coow. Le Quotidien nañu dafa bari sax ay leesoxul yu ci am. Journal Point Actu moom xëy ab taxaw seetlu ci ñaari doomi pendanaar yi, mu di Diomaye ak Sonko. Journal bi li mu ci gis mooy tandem la boo xam ne ni ñuy doxee seenu doxin bokkul. Fi mu ko teg, yéenekaay bi nee nañu mooy directeur de communication bu président moo fi wax bu yàggul ab mise en demeure bu ñu yónnee Jeune Afrique ndax wax ju mu waxoon ci Sénégal te neexul kilifa yi jiite réew mi. Njiitu réew mi ñu invité ko ci xew-xew boo xam ne waa Jeune Afrique ñoo ko organisé woon, mu dem fa ba may leen sax ab interview. Ci jamono jooju, Point Actu nee nañu ci la ñu gis premier ministre mu sol mbubu Pastefam demoon seeti ca kaso ba ay militant am yu ñu fa tëye ndax tuumay wax ju àndul ak i teggin, te président moo fi tax a wax ñëpp di ko dégg. Mu ne loolee ko ko fi defati, ko fi saagaati, yoon dana def ab liggéeyam. Ñamu demoon seeti ca kaso ba moom Ousmane Sonko di militangam yi di Azoura Fall ak Kairé, Tribune mi ngi ñuy fàttali ne tey ji ci alxames yi ci lañ leen war a àtte. Journal bi gis ci ne dossier bi magistrat yi am nañu occasion ngir dëggal ne pression bi leen waa Pastef bëgg a teg du leen tax a tàggoo ak seenu indépendance. Ousmane Sonko mi demoon seeti ay militangam ca kaso ba ak Macky Sall mi dëkkee wane ak njàppaleem ci gaay mi am lante ak yoon, suur soo xëy na di ko waxtaane ci xëtamu njëkk. Li mu ci gis mooy duel à distance ci diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko. Ñaar ngi ñoo xam ne Point Actu nee nañu bu ñu xëyee dégg na lëngoon nañu ànd ci wàllu politique bu mu doon betteel. Ñaar ñooñee mooy Bougane Gueye Dany ak kii di Barthélémy Dias, ex maire de Dakar. Joal L'Observateur mi ngi ñu fay nettali mbir mu yéeme mu fa am, mu di benn waay bu fekk jabaram mu tëddi nelaw, mu bett ko xoj ko ba mu dee, mu tëdd ca wet ga ba fajar, mu àndandoo nit ñi di yuuxu jabar ji faatu.